Bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namm nañ leen, ziar nañ leen. Naka moom bàyyi yéen a ngi si jàmm. Ñu nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Sénégal gépp am jàmm. Waaw, di ñaan Sénégal lépp luñ fi def rek mu doon jàmm, te xam ne jàmm rek si lañ mën a nekk, lépp xaj si. Waaw, di santaat Yàlla bi ñu ñëwee si émission bi ñuy def si takkandeer mu tudd Géew bi. Waaw, di si sant Yàlla bu wér. Waaw, di xam ne ku limub dëkk rek tuddub dëkk. Waaw, te xam ne semaine bi ñu génn dem nañ si làmb yoo xamante ni làmb yu neex la, mu amoon Iba Mar Diop ak arène nationale. Arène nationale, benn combat bi, grand combat bi, ku ne xam na la fa xew, neexul kenn, mais loolu la Yàlla dogal. Waaw, nit day nungul ndogal, parce que metti na trop, mais si Sénégal la gën a metti, parce que jamono yi semaine bi neexul dara si Sénégal. Côté boo ko xoolee rek di nga gis koo xamante ni dina tëdd am lu ko metti trop, parce que nit ñi dañoo jëm ba jàppee Sénégal ay réewu keccax. Te Sénégal gii ñun bu ñu xoolee si maam yi fi liggéeyoon ba dem, xam ne liggéey nañ fi ba mu jàll, mosoo dégg ku ñuy def comme Sénégal tey gii. Te ñun bu ñu mujjee puso mukk, puso bi di réer. Te nii ñu ko bëgg a jàppoo, buñ mujjee puso bi, puso bi boo moytuwul dina réer suñuy loxo, te duñu xam lu réeral puso bi. Ndax nit ñi dañoo fàtte ni nit li may wax si biir studio bi, yéen nit ñi dañ si bàyyiwul xel, mais am na ñeneen ñu siy bàyyi xel. Mooy comme li ma naan nit boo amul xaalis xamuñu sa jikko, mais boo deewul xamuñu nooy mel. Mais imaginer rey-rey yi am si dëkk bi nii. Mais tamit Sénégal buñ ko bëggee jàppee ay rey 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 rek, est-ce que dina dem? Mais ñoom ñi am pexe bay rey nit ñi ñuy toog fii am nañ pexe bu ëpp boobu ndekete, ndax man maa ko gisal sam bopp. Kon bala ñoo dugg si làmb ji rek war nañoo mën a ñam si tuuti rek pour Sénégal gépp xam ne ñun tamit Leuz li muy wax ne lan Leuz nit ñoo koy soxla si moom mën a ñëw lu ne am si. Parce que tey jii bu ñu naxantee dañuy jaaxal homme de tenue yi, mais bu ñu waxee dëgg duñ jaaxal homme de tenue yi, te dinañ mën a defar Sénégal jëm kanam. Ndax tey jii xoolal li ñu rey si semaine bii rek, Tëngéej, Pikine, fu ne rey yoo xamante ni tegul fenn, mel ni kuy rey kuy ñaawal nit ñi. Mais nag damay lancer rek appel bi ñu reyee mu metti, Sénégal njaay gépp a génn di wax ana autorité yi, ana autorité yi. Tey démb gis naa ñu formé wu noo xamante ni ñoom policiers yi ñoo tax ma sol njëri bu zone bi pour bañ a fàtte bis bi, te xam ne fi ñu teg seen tànk foofu la. Ndax gis naa ñu teg lu métti, lu métti loo xamante ni si yoon wi dañ kaa yeex a def. Xaw ma ban commandant moo yebal policiers yi, mais seen liggéey démb kontaan nañ si ba nga xam ne kontaan naa si. Te boo gisee stade bi ni mu wéete, xam ne policiers yi liggéey boo tax ñu wéet, parce que ku ñemewul da ngay daw. Boo yi bëri dañoo daw te dawe wuñ seen sago, waaye kenn rëccul. May ñaan Yàlla nag yéen policiers yi, yéen a gën a xam kuy def ak ku deful. Booy bu nga yenn saa ngeen sànni mbaal mu jàpp yabooy boo xamante ni yabooy bu sew la, da nga koy seppi sànni waaye doo ko rey, ndax boo ko reyee bu ëllëgee géej gi du dox. Jàppaale ngeen ñoo xamante ni sax ay erreur lañ, mais bu leen seen mbokk seet see rek dimbali leen ma paas ñooñu te jàppaat ñi ngeen jàppoon ñoon ngeen gën leen a continuer. Ndax gis naa ñi jàpp bu baax, ndax ñun duñu ngaa ko buñ jaayante. Ñun buñ bëggee policiers yi liggéey, ñun ñooy njëkk a ñëw jàppale policiers yi ci seen liggéey. Mu leeral na koñ bi nga dëkk li fi nekk nii du yoon, nga woo leen. Looy ragal si loolu? Yow léegi da ngay téye sàcc bi di ko yefal ba mu ñu rey ñu, yow doo ko teel a éliminer mu jóge fi. Lan mooy affaire u tapet? Léegi ñetti sàcc ñoo jiboo di toj dëkk bi, ñun mbooloo mi yëpp ñu nekk ay tapet. Police yëpp maa ngi leen di encouragé di leen wax ñu góorgóorlu nii ñu def moom, buñ ko continuer léegi sàcc yëpp jeex. Te sàcc yi xam nañ, xam naa dofuñu. Jinne xoolal, jinne la gën a xam dëkk bu amee xaj ay golo, parce que golo koy dundal. Kon sàcc yi policiers yi leen gën a xam fi ñu dëkk. Ndax démb gis naa leen ñu liggéey ñoom policiers yi liggéey boo xamante ni fële si Géejawaay, si boo ñëwee ba buntu police Géejawaay rek nga xam ne policiers yi jël nañ décision. Di leen encouragé, di leen ñaanal liggéey bi yomb. Lépp lu fi nit di jubadi rek Yàlla na tegu si loxoy policiers yi, parce que ñun dëkk bi dem moo ñu war. Mais du fekk koo xamante ni dafa nekk sax si ay jafe-jafe ëmb nga ñëw jàpp ko jamate ay paaka, loolu dafay yomb ba mu ëpp. Mais police yi nii moo gisee mu teg ci baaraamam, barke Serigne Babacar Sy, xawma ban police, mais du jamono yi commissaire yi fi nekk ay xale lañ, Indi nañ ay booy yoo xamante ni ak ay punkal. Non, démb sama xol moo sedd. Boo gisee li tax ma ñëw dóor sama t-shirt du zone, dama bëgg image bi du ma ko mus a fàtte. Parce que tey dañoo bu policiers yi liggéeyul, ñun ñëpp ay toog fii si télé yi naan policiers yi ay tapette la ñoo ay lii. Ay démb de xawma ko naan policiers yi tapette la, mais ku ñëw stade xam nga ne policiers yi der lañ. Ndax dugg nañ si stade bi duggin woo xamante ni man formation boobu xawma ku leen ko formé comme ay Nimza. Benn booy lañ ne dann booy bi rëcc ñëw dugg si biir stade bi avant muy mat 5 minutes gis nga 40 policiers tas si biir stade bi nit ci pet booy bi génne teg si digg bi. Moom leer ma ne loolu rek moo gën a seral sama xol parce que liggéey day riis. Maa ngi toog fa ma toog di leen xool, mais maa ngi jàng si ñoom lu bëri. Kon commissariat bi def réunion boobu ba tasaare éléments yi noonu, yàlla na ko yàlla dooleel ba mu gën a am expérience pour defar dëkk bi doo nga ko tax a jóg. Di leen encourager ñoom policiers yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi liy jóge parce que ay rayante yi moom bëgguñu ko fi. Ñun ñooy ñaan yàlla jàmm am fi. Kon buñ nekkee suñu biir di rayante kon bëgguñu jàmm. Kon jàmm nag ku ko si nekk man dama siy nekk. Man bëgguma defar Sénégal de, mënuma koo defar, mais dinaa ñaan yàlla bokk si ñi koy defar ba keroog may dee. Waaw, ñu gën a continuer nag te dem si tool yi muy suñu làmb. Namu naa làmb ji ñëpp di namu commentaire yi. Oh kaan li may wax naan am naa fans ba Gambie sax, waaye Gambie ndekete bu ma fa demee maay buur. Gambien yi dañuy bind ba may kontaan, Mauritanien yi di bind ba ma kontaan, mais li ma gën a neex si mbind mi mooy dañ ne ma bul tontooti fan. Léegi lu ma waay wax rek si bind bàyyi naa ko, parce que bi ma liiree commentaire yi am na lu ma yeelu bëri. Ndax kenn ki ma bëgg na ma bul tontu ñooñu, maa ngi lay féliciter yow tamit bu baax. Waaw, di jégalu tamit tontu bi bu doon dee bu doon tey du ma ko wax, parce que bi ma ko waxee li wax bul tontu moo ëpp fuuf si biir commentaire yi. Merci, parce que xel puso la, mag da koy for, gone da koy for, te bopp bu dul dégg ndigal barke du sa wàcc. Te man sama bopp bi dama ñaan yàlla mu dégg ndigal. Waaw, kon kontaan naa si ñi naan Leuz bul tontu fan si, amul problème, lu waaye neex wax, yàlla jeexul. Kuy liggéey ak kuy taxawaalu mun ñu yem résultat. Mun naa am buñ demee fa yàlla, yàlla bu fayee man du ma perte, parce que ñi ma yor fii si takkandeer ay borom yi bopp lañ. Parce que bi ma ñëwul woon si ñoom xamuma ko, mais bi ma ñëwee si ñoom xam naa ne ay borom yi bopp lañ, te ay jullit ñoo fi ne. Billaahi ku dee yaag sa bàmmeel. Parce que gis naa si ñoom ñoo xamante ni ñoom ñëpp a bokk ndey ak baay fii, bokk lépp, li ñu am ak li ñu ñàkk kenn xamu ko. Fii boo ñëwee doo xam kuy gérer, kiy gérer sax mooy wàcce daalam, bu bale jotee mooy njëkk a bale, bu leneen ñëwee mooy njëkk a dee. Pourtant mënoon nañ ñoo di ay noble def ay ganila di ñu ko jaay, mais dafay wone ni ay booy la yor, il faut mu dugal si ñoom loo xamante ni ëllëg ku si beru dootoo def lu metti. Moom it may gërëm sama saraxule bi fii si kër gi, bokkul si saraxule yi ay laay junni neex na waaye ci ñaari junni du moroomu junni. Kooku damay teg sama baaraam ñu naan ko capitaine mooy borom tool ya, xam na boppam, man xam naa. Bu naree toog Sénégal di noppalu day dem tool ya dem liggéeyi, te xoolal moo géré fii. Loolu rek am njàng la, parce que pourtant mënoon na nekk fii Sénégal di dawal ay yii di def nii, déedéet, parce que xam na ni liggéey moo am solo. Waaw, mu dem ba si àll bi def investir def ay lëjum, xam nga même bu dul dara sax plaisir boobu muy gis gàncax gi naan mooy alalam moom. Waaw, ma gën ko see naw te xam ne saraxule ñàkkul fayda, foo ko fekk liggéey la xam. Bi ñuy wax France, saraxule njaagoo njëkk a dem France. Man làmb maa la wax loolu. Boobu tere encleur pour nga am ko rek problème la. Géejawaay laa dëkk, si tere saraxule yi lañ doon daw di njëkkante. Boobu ñu ngi seetaan ñaari film Mickey yu naan Buuba ak Mampati ko son. Loolu ndaanaa na koy xam, waaye du ku seetaan encleur seetaan noir et blanc yaa xam Buuba. Waaye ay Darkaña ay Aramis yàgg nañ koo seetaan kër Njaago kër Pël Fuuta, lu leer laa la wax. Te pourtant Njaago Pël Fuuta ba léegi gisagu leen Sénégal ñuy jalgati. Nañ bàyyi xel si loolu. Fan ngeen mës a gis njaago, famille njaago yi ñu ñëw rek naan njaago yi njaago yi, wala famille saraxule rek ñu leen di tudd? Fan doo jàppee sàcc sax du doon njaago wala mu doon saraxule. Dañoo gën, dañoo baax yar seeni doom, parce que nit ki li nga yar say doom rek lay am. Fii ñun ñu fi gën a jubadi moo ñuy jaay naan ay bool bool laa. Yow da ngay dëkk sax Mbàkke ñëw fii war a baax ñu def la royukaay, boo xasee ba dugg Ndakaaru yoraat beneen jikko. Pour lan loolu? Yow nga jóge dëkk ba di dund lu tar, nga dugg Ndakaaru yoraat beneen jikko, yor jikkoy rey nit, yor jikkoy leneen. Sa papa bu ñëwee police rus, sa mag bu ñëwee police di rus, kenn du la mën a ñaanal intervention. Kooku gor su ne war na kaa daw. Waaw, te roy si ñooñu te xam ne ndaanaan junni neex na de, mais ci ñaari junni. Di gërëm saraxule yëpp, ndax saraxule bi ma am fii jàkkaloo naa ak moom, jàkkaarloo ak moom, mais li ma ñaanaloon tey feeñ na. Tey bi ma ñëwee ba fi may liggéeyee, sama beneen patron bi sax saraxule la far. Kon.
Kon man ku ma génne si gaalug Saruxule danga ma fay bàyyi. Mention spéciale. Ñu ñëw si làmbi démb ji. Premier combat bi, ku ko seetaan xam ne booy ndaanaan lañ. Booy rek sas nañ grand yi pour ñu war a bëree ba dee. Ndax booy bi njëkk a bëree, booy bi àgg na ko foo xamante ni wan na laaf gi ba mu jeex ne taral si ginnaaw ngemb li crochet téye. Ma ne ko foofu nga jaar fooram la. Parce que li tax ma xam ne fooram la, bi mu ne bëxër ñet bopp bi la téye rek bàyyi ko. Waaw, parce que bopp bi tant que demut du bëre. Gis nga bi mu demee ba mu laaj ko ne bopp bee ko téye bëre, daa bàyyi bopp bi jàll rek mu topp action. Sa ginnaaw saako yi la ko sànni. Xam nga loolu xam-xam la. Te booy boobu moo tudd Tafa Leer. Nañ si bàyyi xel te xam ne booy la, xamuma sax bu baax moom Tafa Leer. Mais man bëre laay liir. Su ma ko gisee noo ko bëree rek xam naa ko, te dama koy wax, man soxoruma. Man sport bee ma neex. Mi ngi mel ne yow mu gis bitu likaarne ak bitu cadré. Boo de li siis bu génn rek xaañ kër gi fees. Man loolu laay seetaan si làmb. Damay gis rek mbër mu ne pëlët def yëfi mag, ma xam ne booy bii ku si teg loxo mu dem. Waaw, parce que xar yi ngay jënd, xam nga pël-pël, xam nga xaru laadu, xam nga xaru asafat. Kon man miy dem làmb war na maa xam mbër muy dem ak mbër mu dul dem ak mbër mu tirise. Loolu donc mooy làmb, du leneen. Beneen bi si des mooy làmb ji amoon Iba Mar. Dañ naan yóbbante kuy fóot saabu sala. Mais Mbaye Diouf ak Youssou Ndour, dama ko dégg rek xam ne combat bi lu ëpp si Youssou Ndour mooy daan, ne du ma dem. Te pourtant li ma waxoon ne du ma dem, Youssou Ndour mooy daan, Youssou Ndour a daan. Mbaye Diouf turam mooy bëree, mais doole ji bëreewul, âge bi bëreewul. Ndax Mbaye Diouf moom ñoom ñam doon bëree ndool ñëpp bàyyi nañ, moom ñoom Balla Diouf la woon, consort googu, te ñooñu bàyyi nañ. Mbaye Diouf bëre naa guy gi sax ba guy gi doog a départ, bëre naa ak Mame Balla ba Mame Balla doog a départ, ba léegi Mbaye Diouf di bëre. Te Mbaye Diouf bu la rombee li mu la ëppee lës bëriwul. Kon jomam ak fulaam ak yeex a tibb xaalis si géew moo ko yóbbee muy bëree ba heure bi. Mais Mbaye Diouf bu amoon la ko gënal du bëree ba heure bi, parce que ay rakkamay bëre ak ay doomam. Mais encourage Mbaye Diouf te xam ne tamit làmb carrière, sa carrière téye nga ko si géej, parce que boo téyewul woon sa carrière si géew doo bëree ba heure bi. Mais li ma naan biscuit du dem si soos moo la dal, ndax booy bu nekk si yoonam am ay tafa jafe-jafe dalaat sa kaw, xam nga ne doo doy. Moo taxit dalaa yenu ba biir bi weex, mu waroon laa jëmbat bage la ndànk. Moom it booy bi ñu ngi ko si félicité te xam ne li mu def lépp si respect la bokk. Làmb noonu la, foo ak ree, boo jàppee koo mën daan ko ndànk, mais boo jàppee koo xamante ne day segg seggul woon ko ne ko yaay gaynde. Waaw, Sénégal jëm kanam, ku mer bokkoo. Beneen bi si gën a am solo mooy dirigeant yi nga xamante ni ñoo nekk CNG, di res CNG. Démb liggéey nañ loo xamante ni tamit muy commandant Thioune, première moom laay jox mbir mi mu jox ko, moom moo res lépp luy dugg GMI. Boo ñëwee CNG, commandant Thioune a ko res. Te commandant Thioune mën na mer trop yéen waa làmb, mais xol bi dara newu si. Seex mooy taalibe seex bi nekk si bunt bi, moom mooy inscrire mbër yi. Ku dugg mooy compter sept mbër, bu sept mbër yi jeexee mu jeex. Ñun écurie yëpp dañ koy mere parfois, mais si liggéeyam la ne, parce que munoo res buntu jàmbur, borom yàq xaalisam, dagg billet, ngay may mbër yi ñuy dugg di dugg di dugg. Loolu kon bu boobaa borom du gagné. Kon bu ngeen ko meree si noonu muy compter sept, sept jeex mu fermé, kon da ngeen di am dara. Man Leuz Lamb bu ma ñëwee bu baaxul sax si buntu bi nga may seen ma taxaw. Kon làmb buñ ko bëggee defar, kenn ku ne lañ la yen muy règlement da nga koy attan. Ku munta yow règle yenu, ku munta attan règlement, jarul ngay ñëw si làmb, parce que làmb ji dafa metti, mais si la ñuy liggéey suñu xaalis. Tey làmb rek nga mën a def génn léegi am vie yu bëri, parce que xaaj bi yëpp maa ngi ñoom a yam, ay kaw-kaw lañ, jànguñu. Liñ mën a déglu mooy làmb. Fii boo fi waxee leneen ay je pense que kenn du la déglu. Ñi lay déglu tamit je pense que la ñuy làkk. Mais bis boo fi waxee làmb, boo tegee rek génn, di nga gis commentaire, di nga gis ñu koy seetaan, parce que làmb suñu culture la, kenn mënu koo xar ñaar. Waaw, di gën a ñaaxaat nag sàcc yi. Sàcc yi laa wax de, man Leuz Lamb maay wax ak ñoom. Dofu leen, jëne jàppu leen, liñ leen may moo pataa. Dema dema dem bay rey nit, kooku kenn du leen si faru, amul ku leen si faru, parce que yéen du ngeen ñu moom nag. Ñun mën nañ sax lu dee nga yóbbu, mais deewul nga bëgg koo rey doo ko yóbbu. Fu mu am? Fu mu am? Yow bu fekkoon ne sax da ngay sàcc def ci loo xamante ni lu am solo la, nga ne tanta. Mais yow boo sàccee doo si def lu am solo. Boo demul saf di nga dem beneen Larisa wala nga dem seen kecca lekk xaalis bi si maali foro, nit ki perte moom. Yéen sàcc yi sax waroon ngeen see bàyyi xel, xam ne loolu du yoon. Mais xool leen semaine bi rek, yéen li ngeen dund si semaine bi, loolu est-ce que rafet na si seen der, si réew moo xamante ni yéen du ngeen fa étranger sax fa ngeen juddoo.
Te yéen ñi ngeen rey sax, boo demee seeni mbokk la, te dara xamu leen ko si. Ndax nit ñoo ñaar ñuy wër garab, boo fekkoon commencement ba xamoo ko jiitu. Am déet? Ñaar ñuy wër garab, boo fekkoon commencement ba xamoo ko jiitu. Yow nit ki ñu teg ko bureau, nga fekk ko bureau, yor sa arme, yow sa ngor sax waroon na ba ngay fermer arme bi, waroon nga xalaat, parce que arme bi fan la lay jubee. Rey nit fii yomb na de, mais raw moo jafe. Loolu théâtre kat bi dinaa lakk ñay yomb na, mais wëlbati koo jafe. Mais fii nag bu la neexee defal bu guddee, mais bu bëccëgee boo rawee rek ma kaala la. Ndax démb gis nga ko. Waaw, démb gis nga ko, boo ñëwee police ba, billaahi di nga xam ne Sénégal am na ay fulla, am na ay fayda. Di gërëm autorité yëpp, du ma lim sax président, boo ko limee dañ naan da ngay politique, mais démb ku xool dëkk bi xam ne ñi ngi defar. Lenn rek laay ñaan nit ñi, ñoom ñëpp ñu xam ne Sénégal policiers yi dañuy liggéey. Même buñ la ramassé sax te yorooy carte d'identité, yéegal. Man barki démb dañ ma ramasse police yëmbal. Waaw, boo jubee boo demee da lay ñëw, da ngay yomba ñaanal. Te pourtant fiñ ma fekk di ma ramasse, sëñ Muntaxa doomam moo doon seet ci ministre bi, ñuy nekk si guddi gi foofu di baas. Pourtant mënoon na ma ramasse, booy ñëw naa ko eh lës du dem. Ma ne leen bàyyi leen ko, moom liggéeyam la ne, man maa nekkul sama yoon, ba leen ko mu yóbbu. Bu ramasse laajee fanaan, ma fanaan, dama ña fay fanaan dama leen a gën, parce que liggéeyam la ne. Mais bul ne yow duñ ma ramasse, pour lan mu may ramasse, li mu bëgg daa yomb ak yow yaa ngi yàq liggéeyu jàmbur. Parce que sa papa nekk policier rek bu mu tax ngay wax lu la neex. Yéen est-ce que xam ngeen Leuz papaam lan la woon? Sénégal xamaguñ lool de. Waroon nañoo xam lan la papay Leuz lan la woon. Mais bis buñ ko xamee dinañ xam ne Leuz nii rek la mën a mel. Waaw, mais nag xool asamaan jarul njëkkante, saabu du fóot boppam. Amaana lu mu gën a yàgg rek di ngeen gën a xam kan mooy Leuz, parce que Leuz Lamb ñëwul rek si commentaire nekk si di wax déedéet. Lii lu ma yàgg a rêvé la te ndigal laa si am ba ñëw fii toog di waxtaan ak yéen. Bu si dara metti, bu si dara def leneen, lépp lu si metti si nit bindal, parce que gars yi fi ne waxuma la bind, mais ay technicien lañ. Benn waaye bind na ma ay espagnol, pour man kenn du ko lire, mais bi ma ñëwee sama saraxule bi fii, waxuma la lire, mais dama kaa tojal feram fàcceel ma ko, wax ma ne lii la wax ak lee la wax ak lee, jàmm ni ñooy. Kon lu waay saf rek bindal, te xam ne Sénégal ñoo ko bokk, defar ko rek moo ñu war. Waaw, tey foo jaar moom émission bi du yàgg sax, mais lii mënul ñàkk. Benn bi mooy première tiset bi sol naa ko ñëw fii sax, sama gars yi dee ne damay publicité. Publicité wu ma de, xam nga lu tax ma sol ko? Ki nga xamante ni moo jëloon engagement bi ne day publicité, nit ñi mu waroon a ñëw ñëwewuñ noonu. Te mba moom yaakaaroon na ni day gagné si làmb jooju, mais làmb ji am nattoo ko si dal. Kon ñun ñi nga xamante ni ay commentaire lañ, ay waxkatu làmb lañ, ñun ñoo mën a yor publicité am, gën kaa yaatal, dugal ko fenn mu gën a dox. Mais dig la sangaay nag day tax nga sangu. Man Leuz Lamb, ku ñëwul tey, bu subaa di nga bëgg a ñëw mu tëla, parce que waa fii ñu ngi lijjanti lu gën a garaaw. Solal ko tiset bi, fayuma si benn 100 franc, mais damaa yaakaar ne day gën a yombal liggéeyam. Bi ma ñëwee wax ko sama waa studio, bañoon nañ de ne doo ko sol de, mais dañ ma leen expliquer rek, ñu ne ma amul problème. Ma sante ko nag waa kër gi, di ko ziar bu baax, di leen xamal ne lekk guñ ci 100 franc, mais dañoo xam ne comme que perte na si làmb ji rek, ñoom ay bopp lañ. Ñu ne ma defal loolu nga gën kaa dimbali, moom it mu continuer publicité am, du ko ñàkk ki ngay publicité, mais moom it bu amee si kii publicité ba pare, bu mu fàtte takkandeer. Mun na xool fu ne, mais ba làmb ji jeexee lay jeexal. Mais chaque jour bu seetee image bi rek, chaque jour xelam dem si publicité. Muy Ibu Production, day jàmbaar, di ndaanaan, di doog a ñëw si làmb, te bëgguma mu daw, ndax démb li ko dal si stade bi, bu dee dal ku amul xaalis rek, bu yàggee dina daw. Moo tax ma teel a ñëw sol li, teel a ñëw. Mais démb moom bëre yi, boo déggee ni neex na, dara neexu si. Fils de Langsane mooy doomu Langsane, ñu naan ko Ado. Bëre naa koo xamante ni comme muy bëreel la xamul. Waaw, ndax bu ko xamoon du bëree noonu, ndax koo xamante ni moo la ëpp doole te dàqoo koo bëree, boo toppee xeex bi da lay sonal. Booy bi bàyyi ko ndawal gi dem jël ceeb bi. Léegi bu suur jotee, booy bee gën a suur, parce que kiy dànk di sex bokkut ak kiy seppi di sex. Waaw, booy bi daa jël xeex bi, ka muy bëreel jël bëre ba téye si ñaari ngemb yi ñëpp, du puus du paas, parce que xam na ne Ado mbëru mbootkat la ak mbëru falan. Mais bi mu fattee fee, daa bàyyi Ado ba mu dóor, mu defal ko plaqué, defal ko bu nu cur, daan ko jël bu leer. Te Ado fils de Langsane, ku ne xam ne ni sama école la ne, te gis nga niñ ko daanee. Maa ngi nii taxaw di ko wax lu di ko xamal ni ko booy bi dalaa ëpp doole, cappul soosul, te sama école la ne. Mais dama ko bëgg a xamal ni ko défaite, première défaite moo lay defar wala nga yàqu. Waaw, parce que am na première défaite yoo xamante ni tuddul défaite, defaru la tudd.
Fi lay jaare nag, bu la rombee si mbedd nga xam ne booy bi mi ngi mer mi, wala mu jaar fi bu la rombee si mbedd mi nga xam ne booy bi pare na si combat. Parce que mbër bu daanu rek dina entraîner loo xamante ni bu ko mu jàppaat ngay wax. Te retour mbër moo war a gën a garaaw départu mbër. Te fi ne nii Ado yaa ngi si retour boo xamante ni fan si yëpp a koy yaakaar. Waaw, jàpp nañ fan si nag, parce que liñ gaare si ay superam moo ëpp liñ gaare si oto yee. Ndax oto Ado cinq oto yëpp, trois yi dañ kaa, policiers yi dañ kaa arrêté. Man mi nga xamante ne maa daw ba ñëw si policiers yi di ñaan, bi ma gisee seen liggéey laa xam ne policiers yi li ñuy liggéey mooy yoon. Ma ne mu ne ma ne ko réew mi léegi mu am sécurité. Te yàgg naa leen di wax Sénégal neex na, ñu koy weddi, mais Yàlla na leen Yàlla def képp ku naan neexul nga dem tukki ay Afrique ba ñëwaat, di nga tëdd sa néeg xam ne Sénégal neex na. Sénégal lenn donc moo ko yàq, mooy cin luy bax la. Cin luy bax loolu may wax ngeen koy bañ a dégg moo fi ne. Ku nar a génn sa moroom a lay xëcc. Léegi jigéen yoratu fi seen di dox or di dox si mbedd, jigéen yoratu fi caq di dox si mbedd, jigéen yoratu fi téléphone di wuyu si mbedd. Nda ko waral sàcc yi. Sàcc yi tax na suñu jigéen sax jagut. Nañ ñu yërëm te xam ne ñun ak ñoom ñoo far. Suñ demee bay defe nii àdduna bi bu yàggee day yàqu. Li ngay lekk na lew, parce que bu lewee du la sonal. Bala ngaa xam ne sukuraate metti, billaahi nga gis ku ñuy fees te deewul. Noonu la mettee. Kon nit ku ne war naa bàyyi xel si loolu. Boo bàyyee xel si loolu doo jël yëfi jàmbur. Ñu gën a continuer di gën a ñaan Sénégal jëm kanam te xam ne làmb démb ji moom neex na sax lañ ko mën a waxe, mais des na quoi, saful làmb dëggantaan jaay. Non, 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 parce que li tax saful làmb mooy làmb yi avorté moo bari. Ah, kee da si doon daan booy sëy bu Kër Masaar waroon na see bëree bëreem avorté, Mama Lamine avorté. Kon tey jii làmb ji boo nee neex na tamit dañ koy suure rek, mais làmb ji boo xoolee série sax xam ne làmb bërki démb jee ko gën a neex. Mais Ibou décourage te xam ne bis Yàlla moo ko moom, nu ko neex la koy doxale. Yàlla na gën si yow, beneen jour mu gën a neex, Sénégal jëm kanam. Ma paree nag di nuyu benn téer boo xamante ni si commentaire yi daa wax lu neex. Téer bi moo neex waaye yow te mos naa ñëw fii sax indi yére olof. Est-ce que man mosuma ñëw fii indi yére olof? Man pour man Sénégal amul téer de. Yow téer yi war maa ñawal naa ma ñaw bi pare na, ma ñëw muy dindi tiroir bi, booy bi apprenti bi di dindi tiroir bi rek, sama yére na wadd sama kanam. Maa moom dana woon ñoor gi moo des de. Yéen téer yi xam nga ne du ma leen gërëm de moo. Waaw, yéen téer yi ni ngeen di def nit ñi moos ku leen di gërëm. Yéen bu dee seen ñaw la tamit, téer bi da lay romb rek nga xam ne kii téer la. Mais pourquoi yéen bu dee ñawu jàmbur du ngeen jël temps yooyu de ko def? Téer léegi bu soloo bu la rombee rek da ngay xam ne kii téer la. Mais boo ko joxee say yére bu la nee suba bu yeboo nga jàpp semaine bii, loolu moom Yàllaa leen ko jagleel. Waaw, loolu moom bu ngeen ko bàyyee rek ñu commencé wax ci téere de, mais soudeur yee leen mën, maçon yee leen mën, vulgarisateur yi defar pono dañuy fanaan ci télé bi, ñoom it lu tax duñ leen gërëm? Pourtant ci Sénégal lañ bokk. Ñiy yett ay affaires yi lawbe yi, ñiy yett gën yooyu ñuy tëbbee nokkas, ñooñu kenn mësu leen a gërëm, ñooñu laay gërëm. Et puis jaaykatu café yi di nekk ci mbedd yi, xoolal ni ñuy yenoo ni mu diisee, yenu fii luy bax, yenu fii ay xal, ba pare di jaay café kaas 10 dërëm. Man ñooñu bu ma leen rombee ma gërëm leen moo may gën a neex. Parce que tey jii nit kuy liggéey da nga ko war a encourager mu yëg boppam ci vidéo yi muy seetaan. Mais affaire bi du mbëri rek la ñuy woy, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ñooy dagg xaalis di taxaw ci kaw di ornel mbir mi. Pourtant la ñuy liggéey moo leen di may xaalis boobu. Mécanicien yaa ngi nii, boo paanee lu mu guddi guddi ñoom ngay woo téléphone, allo, mu ne ah, nga ne ko laay ñëwal dépanner ma, loo paan? Mu ne sama cardan bee deñ. Pourtant day ñëw indaale kale yi dindi cardan ci guddi gi, dindi la ko dem. Kooku tamit war na si am loo xamante ni bu tëddee di seetaan lës làmb ba si yàgg dégg mécanicien yi. Mais dawal kotu engin yi moom du ma leen gërëm. Seen tojaanga yaa ngi nii di daw si mbenn wi, yebu leen ñu, moomu leen ñu. Waaw, nit ku si ne am na nu muy doxe ñëpp naw ko, mais nit am na nu muy doxe ñëpp xeeb ko, parce que message la rek dañ koy sànni. Néew ma borom scooter yëpp a bon, waxuma loolu de, mais ñoom borom scooter yi sax dañuy dawal scooter di moytu moroomu scooter bi. Est-ce que dégg nga ma? Borom xel laay waxal de. Yow ngay war sa scooter mu gën a seer, nga dawal ko ba si yàgg ñetti nit supporté moto romb la. War ngaa bàyyi xel si ñii, parce que Sénégal li may wax rek, borom bopp bu yeex du fi dëkk. Di nga dox ba si yàgg nga gis ñetti nit ñu laafa, kii sol laafa, kii sol laafa, kii sol kap, mais boo leen calculer rek di nga xam ne ñoo ànd. Amaana keneen ki trottoir bële nga koy gis, kii nga gis ko trottoir bële, mais bul nekk ngaaka de.
Melal ni ku leen di jàng, bul bañ loolu. Parce que ñun sénégalais, xam nga luñ bañ? Boo xoolee nit, bu la xoolee rek nga sëgg. Déedéet, pour lan ngay sëgg? Moo la xool, xool ko. Te lay teg miin miin naan na nga miin bi duggal si kër jàmbur na ko ñii ay sàcc lañ, may ma ma toog fii. Dalay may nga toog, sàcc bi yàqule. Mais yow da nga naan jëmuñu si man di incité. Xam nga sénégalais looloo ko yàq. Day war a tabax këram sax naan ah naa bàyyi ba mu taw. Léegi bu tawee mool yëpp daal di seey na, dootoo am loo tabax. Te pourtant nga ne bu ma yëgoon, bu ma yëgoon mooy lan? Man de bu ma doon dox si mbedd moom leer ma ne lee miin la, mu leer ma ne fee bu ma fa àggee ñoom ñetti ñee mënu maa xeex ak ñoom, bu ma mënta jàdd for kaba damay dem dugg si benn kër, teel a couragé la bara toog sa kër ngay waxtaan man jëmale suba. Boo woowee seen waa kër dinañ woo oto mu jël si la, jàmm na ñooy. Mu leer na ne kii mi ngi ñëw si télécentre bi te kii wóolu woo ko, saa yu ñëwee si yow sa yaram du ko ñemee, teel koo déclaré parce que Sénégal a mel noonu. Loolu boo ko dee dox rek foo dem da ngay mucc. Mu leer na ne oto bi yaa ngi si yéeg, mais yow da nga see wéet, yéegalal verre yi, sériteel porte yi, parce que Sénégal a demee noonu. Boo ko defee da ngay noppalu. Léegi da ngay dugg si kër jàmbur sax ne ko may ma ma saw, mu ne la duusi daa fees. Xam nga lu ko waral? Dafa am keneen ku fa jaar saw ba pare génn gis waañ bi am téléphone, mu dem dóor téléphone bi. Léegi bu dóoree téléphone bi, bu ëllëgee boo ñëwee di ñaan saw, duñ la may nga saw. Pourtant kooku bu génnee danaan waa kër gi dañoo soxor. Soxoruñ de, ale ba moo metti, moo tax duñ xaar retour bi. Waaw, di gërëm ñëpp sénégalais yi ñu gën a yeewu, gën a nekkaat bokk ndey bokk baay, te xam ne Sénégal gii buñ ko bëggee yàqit mënuñu ko yàq de. Mën ngaa bokk sa ña koy yàq ba dee, ñii bokk sa ña koy defar ba dee, mais yàq Sénégal moom non. Man Leuz Lamb ku ma ne dina yomb, ma ne la déedéet. Parce que xam nga lu tax du yomb? Ñi fi jiitu dañ fay def lu baax, ñun buñ fi deful lu baax duñ gudd fan. Sénégal ku fi nekk di jubadi doo gudd fan. Benn wax la ñuy wax, ñoom ñëpp ñu juboo, jëlal ak keppal kil la, ah keppal kil la, moom de mooy seen liggéey. Fët fët ñu dem jël téléphone bi jël ko, bu ñëwee xoolal piis bi duñ ko yërëm sax, nii lañ koy leme rek yëy ko. Mu leer ne piis bii ñuy yëy piis borom la. Léegi borom sa la waroon a liggéeyee, sa la defoon kontam, sa la defoon xaalisam, sa la defoon lépp. Guddi googu day mel ne ku dof. Sàcc bi moom jënd benn biteelu falaagam teg nii di koosi koosam nekk si ruqam. Yooyu nag moom duñ ko yëg moom, sàcc moom du yëg yoo. Loolu moom man maa la lamb maa leen ko wax. Seenub siège rek boo fa ñëwee toog 5 minutes, yow mi nga xamante ne bokkoo si gën gi, naanoo defoo dara, yooyu da nga naan nii nii nii. Mais sàcc moom gëm naa ne du yëg yoo. Waaw, comme que suñ borom nag moo ko bindee woon noonu, jaan du ko màtt, dara du ko lay, dara du ko def dara, suñ borom moo ko bindee noonu. Kon xam nga ne loolu yées na loo xamante ni jaan du la màtt, ndaw ruut du la soxla, nga toogoon si yoo sax duñ la soxla. Non, loolu ku ne mën na see jàngaat. Di def Sénégal gépp nag, di ñaanal jàmm, di leen massaw, di leen wax lépp lu ma fi wax lu ñaaw rek ngeen baal ma, te xam ne damaa mer quoi. Tey émission bi mënul neex, parce que li tax mënul neex, damaa xam ne koo bokkal ndey ak baay ñu ne la daa wan lor, maanaam daa ëmb, jam nañ ko ay paaka ba mu dee. Non, kooku man su ma si waxul rek man du ma jullit quoi. Métti na ma trop, parce que ni ma méttee noonu la méttee sénégalais yi. Moo tax sàcc yi amul yërëm, boo ko jekkoo yëy, maa la ko wax yow commandant, koo si jekku yëyal, bul ko sax yërëm. Sàcc boo si jekku yëyal, maa la wax loolu yow commandant. Di gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp. Loolu maa ko dagg wàcc pour ñu yóbbul ko commandant mu gis ko. Waaw, ku amul yaay du fa guddee, ku amul papa du fa guddee, mais koo si fat tey ba suba yóbbul defeere. Te bu ngeen si ñamoon sax di leen yóbbu si tool sama saraxule bi, am ñett ñoo manote ñuy roose. Ah, boo roosee 6 mois boo ñëwee fii doo sàccaat. Mais jàpp ko yóbbu ko fee muy lekk jaga, bu génnee mu mel ne muudu muudu buy doog a ñëw. Ñu naan ko Lamine, mu naan waaye démb laa fël gaan, mooy loolu. Waaye di laggal-laggal. Déedéet commandant, bu def loolu. Commandant, koo si jàpp yóbbul mu bay tool sëñ Saaliw. Bu dee laayan nga yóbbu ko fee Yoof muy bare armeer yi. Waaw, bul perte, parce que booy yi dañoo yërëmul seen bopp. Comme que yow ñun sénégalais yi ngi leen di yërëm, di leen teg ci benn néeg, di leen jox añ, di leen jox reer, di leen yeeyaat te mënuñoo yeewu. Bul yërëm, yóbbul Yoof gi armeel yi ñu bay ko. Suñ paree bay armeel yu Malika yi, di topp armeel yi di bay ba seen yaram yi tàng, parce que nu wuñ liggéey, bu leen sonal ci liggéey. Mais koo xamante ni toog lay métier woo, boo ko tëjee ne ko toogal kañ, bu sonnee na la damay noppalu. Waay, ñuy gërëm ñëpp, di ziar ñëpp, di xam ne li duuf si nag bi xaju si cin li. Di gërëm sama waa siège bi, ñoom laay Baay Faal tout, di lee am Sama gaan la, sama xarit la, sama lépp la, parce que man ku ma fi gërëm rek xam ne sama xarit la. Lu mënul ñàkk laa koy def. Di gërëm waa marché bees gépp, parce que nit tamit da ngay ñëw waaj sax ñu naan la lës. Waaw, kon waa marché maa ngi leen di nuyu, waa marché bu bees gépp, di ziar waa Albagi, waa Bagdad, tout waa Mauritanie. Ah, bindkat yi fa la ñuy binde de. Espagne, diaspora bi nag moom jërul ma leen koy wax, ñoo ma gën a xam ne tey du ma mën a wax si làmb, tey si dëkk bi laay wax, parce que ni ñuy def nii sénégalais yi métti na trop. Yéen waa diaspora bi ngeen gën maa baal, xam ne tey làmbe wu ma sax, tey damaa dëkke. Waaw, tey si dëkk bi laa gën a suudewu, mais da ngeen a xam ne làmb xolam moo neexul tey, parce que gars yi ni ñu rayee fii semaine bii dafa ñaaw quoi. Billaahi, képp ku mu mënti doon it du neex si sa xol. Di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal tamit sàcc yi, képp ku si bëgg a détourné yàlla nga détourné, mais képp ku si jëlaat décision yàlla nañ la keppo ba yëy la yow. Waaw, mu gën a neex Sénégal jëm kanam, doole yemul ba suba.
Nga bañ sa waay, yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say maane ndewo.